Dikkati naa installé na ni ki démb 15e législature bi. Tribune yéen kaay naan maan moom Ousmane Sonko ma ngay contrôler nag nu mu gën a méttee majorité ba. Yéen kaay bi des média bi naan maan riigul ma nettali nag la nga xam ne moo am ni ki démb ci Assemblée nationale. Tànneef bu Pastef ak bu président Diomaye daal moo daal di tardeel ndaje ma, retard boo xam ne 9 ci ay waxtu la. Assemblée nationale boo xam ne Tribune yéen kaay wax de ma nga naan rupture ba nga xam ne ña ngi ko daan wax gisatuñ ko fa. Tabbub Farba Ngom it ni ki huitième vice président bloqué na liste ba. Majorité ba nag daal di proposé kenn ci ñoom ngir mu doon huitième vice président. Député Takku Wallu yi gedd daal di génn salle ba fa yàllaaxu. Bureau bu Assemblée nationale nag Pastef képp moo fa nekk daal di cay nguufaan. Suba teel yéeni kaay naan El Malick Ndiaye day tabb nan ko niki démb, waaye ci douleur lañ ko tabbee gannaaw 9 waxtu yoo xam ne ña ngay xaarandi ci Assemblée nationale. 134 ci baat la am, 22 ñoo ci àndul ak moom, 7 ñoo lànk ne wote wuñu. Sud Quotidien naan man Pastef bàjjo bi ma ngay noggatu gaay samp kay la def fa yàllaaxu. Moom Ousmane Sonko des primature, El Malick Ndiaye génn gouvernement gi dem ca Assemblée nationale. 8 vice président yëpp ma nga ak Pastef. Farba Ngom ñu tàbbal géej. Opposition bi tàmbalee ñaxtu. Juróomi secrétaire élu ci juróom benn yi Pastef jël ko, ñaari questeur Pastef jël ko. Le Quotidien naan contention mbaa booy lim nag doo fi maxe, ndax Pastef nag moo nguufaan cële ba El Malick nekkee njiit la la Pastef ronk poste ak bureau fegg ci wetam. Takku Wàllu ne ab abus la, xam leen yëpp recours lay fas yéene amal. Yéene kaay bi naan maan waxtu woowu remaniement daal di am fa yàllaaxu. Las yéene kaay naan kon ma ñëw rek, ndax El Malick nag mottali na niki démb ñetti doomu pend naar yi. Réew mi Quotidien naan kon ca coowu la ci Assemblée nationale. Source A naan kon tey laa lay defal portrait Baye Fall bi. L'évidence yéene kaay naan kon président Diomaye ca palais ba, El Malick Ndiaye ca assemblée ba, Ousmane Sonko nag jébbal na lépp ay lieutenant am. Le Mandat yéene kaay naan kon fi mu ne ndaw yi kay ñoo jël lépp daal di koy moom it. L'info naan kon Pastef waneeti dooleem, waaye na muy nalee gaay yi. Vox Populi naan en tout cas yombul woon, ndax El Malick Ndiaye ma nga gis leeraange gannaaw 7 waxtu yoo xam ne daanaka ci lëndëm la nekkoon. Yéene kaay bi naan maan xam ngeen lu yeexal mbir ma moom moo di nag président ñaari groupe parlementaire yi, ndax Farba Ngom min bëggoon tabb ci wet ga parité faw mu am. Tension ba daal di tàmbali nag ci biir Assemblée nationale. Jokkoor maajool jokkoor leel gi mel ni tulleeg màlle diggante El Malick Ndiaye, Ayib Daffé ak Aïssata Tall Sall. Moom président Assemblée nationale ba El Malick imposé kay candidature bu Ramatoulaye Bodian bu Pastef. Aïssata Tall Sall naan abus la, te fii nag fi la ñuy jaare xam ndax Sénégal état de droit la wala déet. Daal ñu def ab recours nag ngir naqarlu lu ni mel, waaye tam yoon daal di doxal dëgg. Waxtu waaw Vox naan man moom Ousmane Sonko ma nga des ca primature te naan gouvernement gi ab gouvernement de solution lay wéy di des. Yéene kaay bi naan man Abbas Fall gagné na Ndakaaru, soobu nag ca gouvernement ga, yaakaar juddu ci way laago yi. Yéene kaay bi naan man ba tey ñoo am ab législature boo xam ne nar naa technique fa yàllaaxu. L'Observateur naan kon ci ruq la jógee daal di yéeg ca kaw. Ak lu mën a am, jàppale ni El Malick mooy njiit Assemblée nationale. L'Enquête ko di jee naan kon tension fi mu ne pouvoir bi nag yor na armam yëpp, la ca des nag mooy liggéey. Les Échos naan kon Abbas Fall moom calmé nan ko ndànk, jugal ko ci gouvernement gi. Tribune yéene kaay naan man naka la ñu installé Assemblée nationale bu yees bi. Moom président Diomaye mu daal di yeesal gouvernement gi. 24 heures naan kon Ousmane Sonko coppite gi mu laal bariwul. Yankhoba Diémé la jël def ko ministre des infrastructures ak bu transport, jël Abbas Fall dugal ci gouvernement gi, def ko nag ministre du travail. Fi mu ne nag reddition des comptes, topp ña nga xam ne njort nañ ne dañoo jël alalu askan wi, lii mooy priorité bu gouvernement gi. Walf Quotidien naan kon ak lu mën a am, surprise ba ca Assemblée nationale mooy El Malick Ndiaye. Le Soleil naan kon mooy doxal. 24 heures yéen kaay naan kon Amadou Ba, ex premier ministre bu réewum Sénégal, dina siège ci Assemblée nationale. Le Point ci naan ak lu mën a am, Yankhoba Diémé soppi na ministère, Abbas Fall dugg ci gouvernement gi. Le Point naan kon air bu yees judd ci gouvernement gi. Le Peuple naan kon ak lu mën a am, retard bi am démb ci Assemblée nationale mësta am ci taarixam. 10 heures la ñu convoqué député yi, 18 heures la liggéey ba tàmbali. Daanaka amateurisme la ñu gis ni ki démb ci Assemblée nationale. Ñu mujjee tabb El Malick Ndiaye, mu am 41 at, doon président nag bi gën a néewi at ci Assemblée nationale. 2 minutes pour lire l'essentiel naan koon bu ñuy di gàmmu ñee di raas déem. Fi mu ne nag presse bi nga xam ne ñooy imprimé ñooy bundu xataal nag ña nga xam ne ña nga des daal di wane seeni une ci internet bi, bundu xataal la wala siis. Tribune yéen kaay naan kon ma ne ma ñëw, ndax nit ñaa ngi werante diggante démission bu Ousmane Sonko wala wékkali nag ab mandat am. Laaj ba yéen kaay bi samp moom moo di doole di pouvoir bu PM Ousmane Sonko yàggatul dara ndax deesu ko renforcer. L'info yéen kaay naan man ca violence yi amoon ca Saint-Louis, moom procureur day daal dinay sàkku 5 atu kaso ngir ñenn ñi, waaye tam 2 atu kaso ngir garde du corps yu Barthélémy Dias yi. 2 minutes pour lire l'essentiel naan koon juróomi paaka tax 72 gaa yu Barthélémy Dias di des kaso. L'Enquête naan koon atte ba am na ni ki démb, ñu ngi xaar nag verdict ba 6 fan ci weeru janvier. Tribune Sport naan maan waxtu woowu moom CNG daal dinay dëggal ne Modou Lo moo am ndam ci kaw Siteu mu jëm ci combat royal Bi nga xam ne doxoon na seen diggante. Yéeni kaay sport des médias bi naan man tension ah, moom Modou kay day wéy di des di nekk roi des arènes. Le public naan man nga daaneel ak man xanaa ma xamal la ni Ramatulaay Jeng ak juróom ci ay doomam ñoo ànd faatu ci génn guddi, benn góor, ñeenti jigéen, ñoom ñépp lakk ci néeg ba nu tëddoon ba faatu ci anam woo xam ne metti na lool. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñu ñaan jàmm te indoog jàmm.